Youm. Je crois que nous arrivons au terme de notre point de presse. Vous me permettrez tout simplement de faire une synthèse de ce qui a été dit. Comme le disent les juristes, la précision ne tue pas le texte et la répétition est pédagogique. Li xew, liñ fi wax mooy boo ko jëlee d'abord ci parrainage bi, ñoom li nga xam ne Macky Sall moo ko bind muy loi Sénégal te ñi kenn àndu ci woon, ñu ne booy joxe ay parrain warul ëpp 50,000 yu toppal 327. Képp koo xam ne loolu nga xam ne moom la yoon wax, boo ko ëppalee, moo xam benn nit la, yow mën loo bokk ci élection député yi. Ngeen dégg kii nga xam ne moom mooy Mimi Touré, nga xam ne moom moo jiite li yore seen élection, mu wax Sénégal yépp dégg, mu ne ñoom de waa Benno Bokk Yaakaar li ñu joxe ci parrain 50,000 la ak juróom yu tegal 328. Mu ne dañ ko cee dugal rek benn boobu pour safal, moo ko wax de. Te ñi nga xam ne ñoo joxe woon ay parrain ci Sénégal tolloon nañ ci 15. Ba ñu déposé juróom-ñaar yépp, kii nga xam ne mooy ministère intérieur, direction générale des élections toogal ko fa, nee na leen seen parrain baaxul, ñu dàq leen. Waane ñi nga xam ne ñooy Benn Bokk Yaakaar, parce que ñoo yore nguur gi ak Macky Sall, ñu ne leen yéen ëppale ngeen, duñ wax dara, dañuy noppi, seen yëf jàll. Yemul ci foofu. Liñ fi wax, ñu ne biñ demee ci listu Dakar, ñun ñi nga xam ne ñooy Yewwi Askan Wi ak Wallu, parce que ñoo Wallu ñoo ko bokk, ñu ne parité, yoon moo wax ne boo tegee góor teg jigéen, boo tegee jigéen teg góor. Ñu ne ñun suñu liste dañoo teg góor tegaat góor. Ñoom ñi nga xam ne ñooy ministère intérieur bind Déthié Fall ne ko sa liste Dakar, yéen Yewwi Askan Wi ak Wallu bokkut. Ñii nga xam ne ñoom ñooy Benno Bokk Yaakaar, bi nga xamee ne ñoom déposé nañ seen liste, direction générale des élections nga xam ne moo fa toogal ministère intérieur waroon koo saytu, saytuwu ko, dafa toog rek noppi jàpp njaamuram. Il a fallu que kii nga xam ne mooy suñu mandataire di Déthié Fall dem gëstu ñoom seen liste nan la mel. Ba mu demee xool, mu gis ne ci liste suppléant ya, ki nga xam ne moo nekk ci 43eelu place bi ak ki nga xam ne moo nekk ci 44eeli place bi, ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Moom waru ko woon a saytu de, ministère intérieur moo ko waroon a saytu. Na mu def ca Ndakaaru, xamal ne ñun suñu liste baaxut, duñ bokk, mu def ko Benno Bokk Yaakaar, mais def na ceelu noppi. Bu dee cee farluwuloon dem gëstu ko, duñ ko gis. Bi Déthié demee gis affaire bi ba mu leer, mu woo leen ñoom ñépp ñu daje ak xam-xam ne ñooy Sénat, ne leen defal leen ma procès verbal wane ne Benno Bokk Yaakaar moom la nga xam ne moom la ñu tuumal suñu liste ñun ca Ndakaaru, dal na leen seen liste nationale. Kon nañ ñu waxee ne yéen Ndakaaru mën leen a bokk, loolu lañ waroon def, ne yéen Benno Bokk Yaakaar seen liste nationale mënul bokk. Ñu ne cell, waxuñu dara. Ba tey jii ñu bëgg a xamal Déthié Fall ne yéen Yewwi Askan Wi, ka ngeen xamoon ne buñ ko falee ci 31 juillet, nga xam ne ci la élection député yi di am, muy jigéen, du am 25 at.
Mënatoo koo changer te yoon may na ñu changer ko. Ba muy waxtaan ak waa ministère de l'Intérieur, ñu ne ko daal yéen kooku mënatu leen koo soppi, te bu ngeen ko dindee mën naa am ne seen liste bi sax, waxuñ sax mën naa am, dañ ne seen liste yéen liste nationale dootu leen ci bokk ci élection député yi. Waaw, léegi nag yéen Sénégalais yi, yéen a ñuy atte, yéen a ñuy atte, parce que lépp loo xam ne lii bañal nañ ñu ko, nangul nañ ko Yewwi Benno Bokk Yaakaar. Ñun bañuñu yoon dal suñ kaw bu fekkee ne yoon dañ koy teg rek, mais loolu lañ gisul. Te buñ defee nii, am ñoo xam ne ci réew mi commencé ŋàññ: waaw waaw waaw, Wallu Askan Wi bëgguñu jàmm, ay nitu fili nañ, et cetera. Mais ce n'est pas vrai. Nous sommes des hommes de paix. Dañoo bëgg réew mi nekk ci sérénité, dañoo bëgg ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam, dañoo bëgg ku gagné ñu xam ne yaa gagné, ku perte ñu xam ne yaa perte, mais ñu teg ko ci yoon. Mais mënuñu nangu li nga xam ne lii mooy yoon, lu mu diis diis ñu teg ñu ko. Ñi nga xam ne ñoo far ak Macky Sall nekk au pouvoir, ñu ne duñ leen tegal yoon. Yëf yi loolu rek, leneen nekku fi. Comme nag Yewwi Askan Wi, yéen Sénégal yéen a ko moom, ñun moomatuñ ko, wax naa ko sànq. Moo tax président Khalifa Sall li mu wax dégg ngeen ko, danañ leen daje woo leen Podor ba Ziguinchor ak Kédougou, diggante Ndakaaru ba Matam, ci fan yii di ñëw, moo xam àllarba la, moo xam alxames. Nee na ñu def assemblée générale d'information. Bu ko jaree sax ñun bind brochure wan leen yéen journalistes yi ak askanu Sénégal fi nga xam ne boobu lañ fa ñu jaar booba léegi ak li nga xam ne moom la Direction générale des élections di ñu teg te du yoon, te nanguwu koo teg ñee nga xam ne mooy yee ba Benno Bokk Yaakaar ànd ak Macky Sall. Loolu daal ci tënkal mooy li nga xam ne moom lañ ko fi bëggoon wax. Tu veux que je l'annonce? Ah oui, Déthié me dit aussi que ngeen xam ko. Xam nga réew mi tamit vraiment dafa doy waar. Moom bu demee ànd ak huissier ne damaa bëgg constater, ñu ne ko huissier bi dafa dugg. Waaw, loolu lan la? Huissier indiwut fetal, huissier xeexut, huissier day ñëw rek constater ne Déthié Fall ñëw na ba mu ñëwee bureau de élection, lii ak lii ak lii la fa def. Même loolu nangaluñu ko. Ñu bëgg a wax ne ñun dañuy teg fi ne réew mi, c'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas juste. Et ce que nous disons, c'est ça la bonne information. Te ñoom weddi wuñ ko, ñoom Benno Bokk Yaakaar, li ñuy wax boobu ba léegi amul kenn ku ko weddi. Kon nag nañu teg yoon, ñu xam ne yoon la ñu teg, te buñ tegee yoon ñoom duñ bokk te ñun dañuy bokk, danañ bokk. Il faut que Sénégalais yi xam loolu. Alors on me signale, c'est ça Déthié, on me signale que le président Ousmane Sonko depuis Ziguinchor fera aussi une déclaration à suivre par les journalistes et l'opinion publique. Voilà, Monsieur le Président, en résumé, nous vous remercions et à bientôt, Inch'Allah.